Ak ya toolim bee woor. Su ngeen ma dégloo tey ma dellu yeete, ndax ñi nelaw seen xol yi dellu
Li nga wax rafet na te it noonu lañ ko bëggee woon. Léegi nag Jibril Fall, kaddu gàngoog ba tey muy màggalu Tuuba.
Jërëjëf Moustapha, jërëjëf El Hadji Ousseynou Diagne. Noonu ngeen ko waxee rek ni la bés la boo xam ni daal mooy sunu bés, mooy bésu Sénégal, di bésu Afrique, di bésu itam képp koo xam ni da nga amee der bu ñuul am bés bi sa bés la, ndax bés la boo xam ni ci la ki nga xam ni mooy sunu maam ju baax jooju di Cheikh Ahmadou Bamba ci la jógoon dajeeg ay noonam, ay noonam jële ko fi. Bi muy dem nag dafa wax ni wasixtu bi rabbil arsi sil joodi wal afwi maal Moustapha walaaw li muxlisin safwi. Dëgërloo Yàlla teg ci Moustapha, ànd ak ñoom lu mat 7 at wala 8 at yu manqué tuuti, samaane ji la xalilan, lu ne mu daj ko ba dellu si fii indi ndam lu rëy li nga xam ni moom la fi indi, liggéey fi lu mel ne lii ngeen janool muy jumaay Tuuba ji ak jumaay Njaareem. Moom jumaay Njaareem ngeen dajal nii, moom la liggéey ba mu sotti, mu soog a sumb jumaay Tuuba. Sëriñ Tuuba nag daf di koo xam ni ku nu war a damoo la, ku nu war a pugreyoo la, ngir sunub Sëriñ Tuuba la ñun Sénégal. Te itam li nga xam ni wax na ko Moustapha moo di dafa wax ni bépp wirdu woo xam ni jàpp nga ci, moo xam wirdu wu jóge ci Abdul Xaadir Jilaani la wala mu jóge ci Cheikh Ahmed Tidiane Chérif la, ci ku mu mënti doon ci góoru Yàlla yi, boo ci jàppee dana la eggale ci sa borom. Loolu la wax. Kon daf di ko xam ni yaatal na mbir mi ni ko sunu kilifa yi yaatale, Moustapha.
Kon nag jërëjëf Jibril Fall, Clédor Diagne, commentaire.
Fii mooy bayal bi ñu mujj gisee sëñ bu mag bi ci jëmmam ci Njaareem.
Alhaaji Cheikh Mbacke la nu yaakaar.
Njaareem sëñ bu mag bi mu fa nekkoon ci 1912 lañ ko fa indi, gannaaw ba nga xamee ni jóge na géej, ñu yóbbuwaat ko gànnaar, jëlee ko gànnaar, dëkkal ko 5 at ci Jolof lañ ko indi nag 1900, mu nekk fa 15 at ba 1927 gi nga xam ne fi la nelawee. Foofu la nekk, fi la jëkk a tabaxee juma, muy juma ji ngeen gisoon sànq. Fi la jëkk it wootee gàmm goo xam ni dafa ñaan gouvernement bi mu may mbooloom àdduna bi ku nekk mën koo teewe si. Moo jëkk a bind gouverneur Sénégal pour ni ko gàmmu gi muy mawlud nabi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne moom doon liggéeykatam, ñu di ko màggal tey bàyyi nit ñi ñu di ca teew. Ci Njaareem la ko defee, 15 at, 15 at mu di ko fa def. Moo waral saa bu gàmmu jotee Touba, ngir mottali wala woowa, du ñu woote gàmmu ci Touba, dañuy bàyyi Njaareem féetewoo ko, def ko ci sa kër, ndax gàmmu dafa doon loo xam ne lu rëy la, ba tax na kon ku nekk def ko foo xam da nga ci mën a jëriñu. Moo waral ñu bàyyi ko gàmmu Njaareem féetewoo ko.
Waaw, El Hadj, Njaareem googu it fa la sance it daaray kaamil, fa la dajale 28 nit yoo xam ni ay afisu alxuraan lañu, kenn ku ci ne waxtu nga alxuraan, ñu formé daaray kaamil. Daaray kaamil di daara joo xam ni dara du seen liggéey lu dul bu nu xëyee wàcce alxuraan, bu tisbaaree nu wàcce alxuraan, bu nu wàcce kaamil, bu timisee nu wàcce kaamil, bu gee jotee nu wàcce kaamil. Noonu la defoon alxuraan, màggal ko, fonk ko lool, ba di wax ni kitaabu rabbi kaana lii wa kuntu lahu walilaahi bii sàkkantu. Alxuraan nekkal naa ko, alxuraan it nekkal na ma. Loolu yëpp Njaareem la ko liggéey, Moustapha.
Léegi nag fii ngeen gis mooy Touba, mooy màggal gi. Gis ngeen oto yi fees ba nga xam ni day faq mbooloo mi ñëw. Li ngeen njëkkoon gis muy plan yu jëkk yi ci kaw soro bu mag bi ñu tuddee Lamp Fall mi leeral yoon wi tey. Sëñ Touba mooy kan, moom ngeen seenoon. Lii it saxaar yi la, 13 saxaar ren ñoo ñëw yoo xam ni spécialement pour jëm Touba la, yu bokkul ak saxaar yi ci des nga xam dañuy renforcer, yokk leen ay wagon pour ñu mën a indi mbooloo mi. Te teewul Sotrac joxe na 100 kaar ak 10 ak oto yu particulier yi, lépp jëm Touba di yóbbu mbooloo moo xam ni wagon yi gis ngeen ko biir ak bitti, da nga yaakaar sax bitti bee gën a fees biir gi, lépp jëm Touba ngir màggal bés bu tedd bi nga xam ni Xaadimu Rasuul am na ko te boo def ko ngir lislaam yépp, ndax ne yi bu ma ko amuloon lu baree bari lu ñuy sàkku duñu ko am.
Te itam Alaaji Clédor Diagne, gis nga keroog ñu ngi dogalee saxaar yi fii ca Mbàkke, waaye comme ni nga ko waxee léegi, Sotrac it gis nga ni mu wàll see moom it.
Sotrac wàlli si na, ñoom Njaga Gey Touba Sandaga, Sëriñ Ngom diwaanu Mouridina ak Alaaji Bamba Jaw Touba Guy Senghor ñoo dajale waa Ndakaaru gépp Def leen ci 110 kaar yu bokkul ak transporteur sénégalais yi, suñ mbokk yi, ñoom it lépp lu ñu amee woon joxe nañ ko ci bés ba pour ñu yóbbu mbooloo mi. Sotrac nag fi mu ak bi dend kër El Hadj Ndiouga Kébé yoonu Daaru Muxti wi, mu doon bayal boo xam ne ñoom lañ ko defal pour ñu mën fa dajale seen kaar di jéem mbooloo meeg di leen delloo.
Jërëjëf El Hadj, lii mbooloo mu bare mi bettewul ndax lii lépp bindoon na ko.
Waaw, keroog ca bés ba nag jibi baal ma sax daa dellu siwaat Sëriñ Abdou Lahad Mbacke keroog ca àjjuma ja, julli jumaa ja nga xam ne moo fa amoon it fekke woon nañ ko moom sëriñ bi moo agsi noonu muy Sëriñ Abdou Lahad Mbacke.
Waaw, jëm ci jumaa jooju le nga xam ni mooy jumaay Sëriñ Touba ji nga xam ni ki koy ji mooy rakku Cheikh Abdou Lahad Mbacké ji nga xam ni moo sës ci moom di Sëriñ Abdul Xaadir Mbacké, mooy ka nga xam ni mooy jiite jumaa jooju nga xam ni mbooloo mangoogu dar Cheikh Abdou Lahad Mbacké mu jëm ci biir jumaa ji. Gis nga mbooloo mangoogu toog Moustapha jëm ci julli gi léegi nu janoog sëñ Abdul Xaadir mi nga xam ni mooy imam ba.
Jumaa ji ci 1925 la Sëriñ Tuubaa bind gouverneur Ndar, dafa bëgg mu jox ko ingénieur rek borom xam-xam yu mën a liggéey liggéey bi. Yaakaaroon ni booba du mën a am ndax sori gu Tuubaa sori, tali eggu fa raay, waane pas-pas bi taalibe yi wone moo tax ñu mën koo liggéey ba mu sotti. Sëñ Abdou Khadir mooy xutba.
بتقوى الله وخاف من اتقاه وأحسنكم عن المعاصي وخاف من عصى مولاه ولا يشمني طاعته في طاعته وأنهاكم اتباع الهوى وطال من آمركم بتعجيل التوبة قبل أن يبلغ الأجل منتهاه. واعلموا يا عباد الله أن من سكر الله سكاه ما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله وسوى ثمانكم هذا فإنه قل خيره وكثر بلاه فشغل كل منا بطلب الدنيا فأخبر الخافل لنا بالموت فلا حول ولا قوة إلا بالله. وساء الدين غريبا كما كان مبتداه وآسفاه وأخلة حيلتها فيه من تصرف الخطائر وتصدنا فيه الجوارح ولكن والله يوم لا تملك نفس لنفس شيئا والأمر يومئذ لله الذي شاء من السقائد
Moo di waa kër maam Borom Touba sëñ Abdou Lahad mi nga xam ne yokk diine ji pour mu tappoo dafa tax ba ñëpp bokk ko teew. Waa Tiwaawoon El Hadj Abdou Aziz Sy Malick ak waa kër Xalifatu Abubakar yeble nañu délégation. Cheikh Tidiane Sy daan def na ko ci wàlli ay nag yoo xam ni taaroom ak nañu toll kenn mës koo gis, indi ko ci bés bi. El Hadj Abdou Aziz Sy yebal El Hadj Sy Mbër mi rakkam ak El Hadj Ndiogu Ñang mi imaan ya, ñu ànd ak ñeneen ñetti nit. Waa Laayeen El Hadj Ablaye Thiaw Laay ci àjjuma ji la ñëw am fa ñetti fan. Waa Thiénaba sëñ Ousseynou Seck bu Thiénaba ak sëñ Modou Khari Diop ak El Hadj Talla Cissé ñoo leen fa teewal. Ba tey mbokki naar yi waa Libaan yi Cheikh Abdoul Monem El Zayin ak Cheikh Ali Tahlimi ñoo ñëw jiiteem kuréel gi nga xam ne ñëwoon na fa. Ràññee nañ fa it sëñ waa kër sëñ Amar Cissé Pire, son excellence El Hadji Moustapha Cissé Pire, ambassadeur du Sénégal ci Jidda moo fa teew, ak El Hadji Mansour Cissé, El Hadji Maodo Cissé, Maam Abdou Cissé Junior teew nañ fa. El Hadji Massamba Sall teewal na fa conseil coutumier Sénégal yëpp. El Hadji Aliou Satou Cissé teewal fa waa Jaamal. Kilifa yi diine yëpp daal mën nañu wax ni ruq yëpp amul fenn ku des, ñëpp ñëw nañu. Loolu gën a firndeel ni bés bi bésu la, waa Sénégal gépp a ko bokk.
Jërëjëf El Hadji Ousseynou Diagne, loolu lu yàgg la, ndax ca jamono yi sunu maam Serigne Touba ak maam El Hadji Malick nafaana law barakaati yi, ci yooyu jamono it ñoom kilifa yi dañ daan fekkente lu ci waay xewle it sa morom yabale, bu teew siwul it yabal ay ndaw yoo xam ne ñoo ko fa teewal. Kon lislaam bi na ko jekk fii ci réew mi, magi lislaam yi noonu lañ defoon, jàpp wóllëre googu dëgëral ko di fekkente. Jàngkat bi ngeen janool nag muy jàng mooy Amar Diouf bu Thiès, di jàngkat boo xam ni ku mën a jàng la, El Hadji Ousseynou Diagne.
Gannaaw loolu it li gën a sedd ci xol moo di waa Casamance ak ñëpp ñëw nañu ak waa Gambie ngir teewe ci bés bu rëy bi nga xam ne ñoo ko bokk. Waa daayira soose yu Gambie yi ak yu Guinée Bissau teew nañ fa ci bés bi. Muy dëkk boo xam ni dëkkub Sëñ Tuubaa la woon di këram ci biir Mbàkke Bawol la nekk.
waaw El Hadji
Waa la ndax jàkk ji ñu taxaw moo jàkk ji nga xam ni fi la Sëñ Tuubaa taalifi Masaalikal Jinaan. Wax nañ ni ci pàkk bi fi la jëkk a gàmmoo. Wax nañ ni ci pàkk bi Cheikh Oumar Foutiyou Tall ñëw na fi ci 1850 gane si ki nga xam ni moo di baayu Sëñ Tuubaa. Ci lay xamle it Ak nijaayam Sëñ Mbusoobe.
ak nijaayam.
Fi la xamle it ni Sëñ Tuubaa dana gane àdduna te boobu ñëwagul. Xamle it mandarga yi ba wax ki nga xam ni moo di may yi ko Yàlla may. Kon nag Yàlla def na tey ñu fekk fi kilifa goo xam ni ci ñooñu la bokk di seen jeexit, Alaaji Abdou Karim Bousso. Ñu bëgg koo laaj mu sànni ñu ci kàddu, gën ñoo leeralal pàkk bi ñu taxaw tey ci Mbusoobe ci Mbàkke.
Pàkk bi day, ni nga ko waxe rek mooy wax ji. Sëriñ Tuubaa fii la taalife Masaalikul Jinaan. Ba mu koy taalif, man mii di wax ak yow, sama baay la àndaloon, ñoo fi bokkoon nekk. Bu Sëñ Tuubaa taalifee ci guddi gi, bu bët setee mu xëy ko ko jàngal. Sama baay mi ngi tudd Alaaji Mbàkke Buso Gede. Lu Sëñ Tuubaa masaa taalif ci guddi gi, bu bët setee mu jàngal ko ko. Ba xam ne bi Masaalik àgg na. Sëñ Tuubaa it fii la jëkk a gàmmoo, fii la jëkk a tagg yonent bi ci taatu garab gi. Ba tax na fu rëy mbóot la. Mas naa toog ci njaarim ba yàgg mu ne moo jaboobee may dégg ci Mbàkke, ana nam def ak sump, sump gu nekkoon ca penku. Ñu ne ko jaba de far sump googe ma nga ci biir jaba. Mu ne mbootam liggéey ba ma daa liggéey ci taatu yéer ga muy garab gi nu taxaw moo ñoddi xéewal yooyu ba mu ñëw fa. Cheikh Omar it bi mu nekkee ci doxam bi di wër di wër dikk ba fii, nee na fii day barab la boo xam ne bi dana mujj mel ni Ndar, ndax booba Ndar moom la mag ñi gisaguñ ci fu rafet. Ñu ne fii de dana mel ni Ndar, lii lépp ay taax la, li ko wër lépp, waaye nag moomuma ko. Daldi woolu bàyyi Sëriñ Tuuba Seex Mor Anta Sali, daldi woolu nijaayi Sëriñ Tuuba Sëriñ Busoobe, ñu fekk ko fii nu taxaw waxtaan ak moom, mu wax leen ci Sëriñ Tuuba ay xarbaax yu rëy, te booba teg nañ ci ab diir Sëriñ Tuuba dikk ci jamono, wax leen ak dikkam fi ak wax leen ni muy ilife jamono, dal di geesu mbooloo mi mu àndal, dal ni leen kii ma leen di wax day ku ci dajeek moom ci jamono lu mu woote dëgg la, kum ci fekk ci jamono nag loo nekkoon na nga ko bàyyi te ànd ak moom. Waaw, lii de laa ci xam.
Jërëjëf. Ginnaaw foofu nag kër gi nga xam ni fi la Sëñ Tuubaa gane àdduna.
Googaa ngi nii ci gannaaw tuuti.
Fi nga xam ni fi la sëñ bu mag bi gane àdduna ak mbàpp yi nga xam ni fi la ñu denc ñu jëkk a dem, mu di Mouhamadou Yeddali di taawu sëñ bu mag bi, ak sëñ Bousso mi nijaayam, ak sëñ Abdou Khadir di doomam, ak sëñ Cheikh Bousso, ak Maam Mor Jaara magi borom Touba. Ba ñu fa jógee it dem nañu Daaru Salaam yi nga xam ne mooy dëkk bi sëñ Touba jëkk a sancal boppam, rafaatale ko rakkam maam Cheikh Anta Mbacké.
Sëñ Touba
Defe naa ni nekk na fi diir bu yàgg yàgg, soog ko jox rakkam, doon soppeem di xaritam, doon ki nga xam ne moo ko jëkk a gëm, jëkk ànd ak moom ba nga xam ne jébbalu xewagul, muy maam Cheikh borom Gaawaan. Tey moo nekk ci béréb bi ak sëñ Modou Mamoun di taawam, jëkk a nekk xalifaam, ak ñaareelu xalifaam sëñ Cheikh Takku Mbàkke. Fii ci Daaru Salaam it Alaaji Mouhamadou Falilu Mbàkke fi la gane àdduna. Yàlla def na ci place bi fi tey fekk nañ fi sëñ Modou Mokhtar Mbàkke di doomi sëñ Mouhamadou Mamoun Mbàkke moom sëñ Cheikh Gaawaan. Ñu bëgg ko laaj dëgg-dëgg yi lay pàkk bi yépp.
Waaw, kay door pàkk bi ci 1902 bi sëriñ bi ñibbisee jógee Gabon, fii la ñëw Darou Salaam. Fii ñu suul maam Seex Anta mooy néeg bi mu wàccoon, fii lañ ko doon ganalee. Def na fi 4 fan ba 5 fan mu soog fee jógee. Booba it la jox dëkk bi borom Gaawaan, ne ko it na nga fi toog di fi liggéey, di fi jaamu Yàlla. Fekk na sax mu nekkoon fi, waaye dëkk bi gentoon na, waaye nag mu digal ko mu toog fi, ne ko daal ëllëg lu ma lay jox fii laa la koy joxe. Moo xam ne maanaam kon fii la war a dee. Mu nekk fii di fi jaamu Yàlla ba 1942 mu soog a faatu. Bi mu faatoo ñu suul ko fi. Bis bi mu ganee àdduna di 27 ci ndey koor, saa yu jotee dana fi yendu fanaan fi, di fi toog di fi jaamu Yàlla, ñu di fi tudd Yàlla, di fi jàng alxuraan. Ci 1902 ba léegi nag ba ñu taxawalee di fi def gàmmu, moo tax ñu jël bis bi nga xam ne ci la fi sëriñ bi ñëwoon, muy 15 fan ci at mu nekk dañu fi nekk di jàng alxuraan, di tudd Yàlla ba diirum ngan gi lim fi defoon ñu màggal ko ko. Ba tax na at mi ñu weesu jàng nañ fi 4000 kaamil yu tegal. At mu nekk dañu fi jàng ay junni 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 kaamil. Loolu nag li tax ñu di ko def, dañoo xam ne Bëgg-bëgg moo doon alxuraan. Loolu moo waral daal ñun itam sunu kilifa yu ñu fi nekkal, saa bu at mi ñëwee rek danañu taxaw ci njàng moomu ak liggéey boobu.
Ginnaaw Daaru Salaam, ci 28 ci weeru Korite la Sëriñ Tuubaa bawoo Daaru Salaam ñëw sanc pàkk bi nga xam ne mooy Daaru Marnaan, di kër goo xam ne moo joxoon ndigal Maam Cheikh Anta ca ba mu nekkee Gabon ñu na ko liggéey. Fii la ko Rasulullaay nee na jëkk feeñoo ngir di ko sargal ci taalif yi mu taalif ci moom, ànd ak Jibrilu alayhi salaam.
Waaw El Hadj, Daaru Salaam googu daf di dëkk comme noonu ngeen ko waxee, bi Sëriñ Tuubaa jógee ci géej gi fa la nu ko teeroo, ma nekk fa gan ba waral Maam Seex Anta di wax Sëriñ Tuubaa ni ko su fekkente ni da ngay màggal dem gi ngir dogal ba it, danaa màggal ñibbise gi ngir mbég, ngir bésu mbégte ma. Ñii nag ñooy waa kër Cheikh Abdoul Ahad Mbacké, jàngkat yi nga xam ni jàng dong, xasaayit yi dong mooy seen liggéey, nooy yëkkati noonu ñu déglu leen. Waaw, ñooñu mooy jàngkat yi nga xam ni ñoo nekk kër Cheikh Abdoul Ahad Mbacké, nga xam ni seen liggéey du dara lu dul jàng ay xasaayit. Sëriñ Tuubaa nag dafa wax ne jawastu naas wa ma fi aydi naas ila rabbi naas, falama wasaltu ila rabbi naas axtaani nafu naas wa kafaani durru naas. Nee na jéggi naa nit ñi jëm ci borom nit ñi. Bi ma demee ci borom nit ñi it, jox na ma njariñal nit ñi, dàqal na ma it loru nit ñi, jox na ma it nit ñi. Kon nii mboog nga xam ni la mbooloo mi mabbe di ko wut si ni jëm si ci moom, du loo xam ni lu bette la, ndax wax na it ni fa rabbu yansuru nii wal xalqu tatbawu ni wal bahri sa nafin bila dararin. Loolu la Sëriñ Tuubaa wax, nee na sa borom dimbali na ko, nit ñi topp nañu ko ci géej gi ak ci jéeri ji. Fii ngeen janoon nag mooy kër Cheikh Abdoul Ahad Mbacké, moom ngeen seen noonu taalibe yi di walwali, góor ak jigéen, jëf ñaari sàppe ñaari rang di ko siyaare. Cheikh Abdoul Ahad Mbacké xalif général moo toog noonu, taalibe yi di ko siyaare, góor ñi rang féete ci wàll gi, jigéen ñi rang féete ci wàll gi, di ko romb di siyaare di dem. Siyaare boobu itam lu war la, yeyoo na siyaar, ndax baayam dafa wax ni chakkarini rabbi inda jundihi raamoo siyaareti maan min indihi. Sama borom gërëm na ma ca kuréelam ba, ba kuréelam ba ñoo ngay sàkku di ma siyaare si man Serigne Touba. Kon bu nuy siyaare doomam nii, loolu nekk na di loo xam ne lu war la, El Hadji Moustapha.
Nii it ci Daaru Minam la bokk, mu bokk ci dëkk Serigne Touba yi. Waa Gambie, daayira soose yi nga xam ne ñoo jóge Gambie, Bakaaw, Saboa ak Ndiabakunda, Seli Keñe, Soare Kunda ak waa Touba Bettenty, Issa Badji jiite leen, ak Tintikunda, Kunjur ak Kombo ak waa Guinée Bissau, ñuy arrondissement Gabou, Kacang ak Kerewan ak Maronkunda ñoo fi daje ak Farafeñi.
Waaw, kooku toog Serigne Abdoul Khadr Mbacké la, moom la taalibe yi di siyaare noonu. Defe naa ni ci kanam tuuti El Hadji Moustapha Ndiaye dina waxtaan ak moom, dina am ay laaj yoo xam ni dina ko laaj. Moo toog noonu, taalibe yi di ko siyaare. Fekk na fa taalibe yi nga xam ni ñoo bawoo Gambie ak ñi bawoo Casamance, ñëpp daje fa.
Cheikh Abdoul Khadre toog noonu, Moustapha.
Gannaaw ba ñu dégloo suñu mbokku taalibe yooyu jógee Casamance, te it ba ñuy laata tàmbali, dégg nga la ñuy wax ci maam borom Touba, yàlla nañu Yàlla taas ci barkeem. Gannaaw ci loolu nag, ñu fas yéene waxtaan ak Sëriñ Abdou Khadre Mbacke nga xam ni mooy ilimaanu jàkku Touba, te it di nit koo xam ni nit ku baax la, ndax léegi ba mu laatee jël kàddu gi moom itam waxtaan nag suñu mbokku taalibe yi waxtaan wu am solo. Ñu bëggoon nag ci barkeelu rek, xanaa sëriñ bi rek, ndax tey télévision am na mbégte gu mag ak bànneex, nga sànni ci rek ñaari kàddu pour suñu mbokk yi nga xam ne ñoo seetaan.
Kon nag nii leen ñoo ngi leen di sant ñu fonk seen lislaam bu baax ci seen xol, te fonk seen lislaam bu baax ci
fonk seen lislaam bu baax ci seeni xol.
Te fonk sunnatu Rasulillah.
Te fonk sunnatu rasulillahi sallallahu taala alayhi Te fonk taalib bu baax.
te fonk taalib bu baax. Waaw kay, te yéemante dimbalante.
Di yërëmante, di dimbalante.
Waaw.
Sëriñ bi, ñaari laaj bi mooy, xam naa gis naa léegi am na suñu benn xarit boo xam ne mu nekk suñu wet yore suuf, te it suuf si am na loo ci sànni, te xam nga télévision moom bu doon sagoom lépp loo xam ne am na it dana ko xamal mbokk yi, te yaakaar naa loolu ba tey barke la rek nga jëm ñu ko xamal.
Ñaan gi dañu ñaan ngir bëgg mu ci barke rek moo tax ñu ne ñaan ci suuf si.
Ak sa.
Ginnaaw foofa it dem nañu kër sëñ Mourtada Mbacke mi caatu maam borom Touba, moom ngeen di gis nii. Foofu it fekk nañ fa mbooloo mu bari di ko ziyaare.
Waaw, kooku mooy Cheikh Mourtada Mbacke ak ay taalibeem. Taalibe boobu dend ak moom ngeen jënu mooy El Hadji Yande Diop, daanaka di loxo ndey jorom, di ko taxawu ci yu bare bare. Moom noonu nga leen ko Clédor waxe noonu la, mooy caatu maam borom Touba, moom Serigne Mourtada Mbacke, di itam jàmbaaru diine ju mag yoo xam ni liggéey na ay liggéey yu mag a mag ci réew mi, ndax dëkk boo dem def na fa daara, ba bala ngay dem Gambie fi, boo demee Gambie, boo demee Casamance, foo mën a dem def na fa ay daara yoo xam ni yu la ñu fay jàngale arab, di fa jàngale ci wàllu diine. Kon liggéeykat la boo xam ni bu rëy rëy la ci wàllu googu, moom Cheikh Mourtada Mbacké.
Ginnaaw loolu fii moo di Daarul Minnati, kër sëñ Mouhamadul Bachir Mbacke, ñëpp xam ko muy borom xam-xam bu rëy, di doon maam borom Touba, waane it defoon itteem ci jàng ak xam xamle ay taalibeem yu soose yi. Ñoom ngeen gis noonu ñu ñëw ñoom it ziyaare si sikkar fa sikkar su daw yaram. Ki leen jiite tey mooy sëñ Moustapha sëñ Bassirou Mbacké mi nga xam ne moo di jëwriñu màggal gi, Di loxo ndeyjoor, di tànk, di bëtu Sëriñ Touba Sëriñ Cheikh Abdou Lahad Mbacké. Lépp loo xam daf koy liggéeylu mu doon ca jàmbaar joo xam ni du sonn, du tàyyi, du bàyyi. Màggal gi ak liggéey yu bari yu sëñ bi deflu, mooy ki nga xam ne mooy jëwriñ ju mag ja jiite ko, ànd ak ñi nga xam ni seeni maam démb ñoo toppoon maam borom Touba. Mu doon daara joo xam ne ñu ko tuddee daara kër Sëriñ Touba, yoo xam ne mat na 30 nit ñoo taxaw màggalu ren gi ba dara sooxewu ci.
Jërëjëf El Hadj, loolu lu yàgg la, ndax Sëriñ Bassirou Mbacké Ibnu Cheikhul Khadim mi nga xam ni mooy baayam, ci jamonoy Sëriñ Modou Moustapha Mbacké moo nekkoon loxob Sëriñ Modou Moustapha Mbacké di jawriñam. Bi fi Sëriñ Modou Moustapha Mbacké jógee, mu nekk loxob El Hadj Mamadou Fadel Mbacké di jawriñam, di ndeyjooram, di càmmooñam. Bi nu fi bawoon ak ñooñ ñëpp, Cheikh Abdoul Ahad Mbacké toog ci jal bi, yàlla na fi yàgg Mbacké, dafa dal di jël Sëriñ Moustapha Bassirou Mbacké mi nga xam ni mooy taawu Sëriñ Bassirou Mbacké, def ko muy loxo ndeyjooram di mooñam. Lépp loo xam ni dafa jëm ci wàlli màggal gi, kooku ngeen janool mooy nataalub Sëriñ Bassirou Mbacké. Mu nekkoon góor gu rafet te taaru lool, bare xam-xam lool, defar ay téere yu bare bare ci wàllu xam-xam, te xam-xam bi mu yorit jëggaaniwu ko fenn, fi la jànge baraw ñépp, moom Sëriñ Bassirou Mbacké. Doomam nag di Sëriñ Moustapha, xabru boobu ngeen di gis mooy xabru Sëriñ Bassirou Mbacké. Téere yooyu mooy téere yi nga xam ni Sëriñ Bassirou Mbacké taalif ak yenn ci xasaayit yi nga xam ni xasaayiti maam borom Touba la, ndax Sëriñ Touba ay xasaayitam du jeex, ndax képp koo xam ni liggéey nga lu mat 7 tonnes 500 wala lu ko ëpp, say xasaayit kenn mënu koo takk, kenn mënul xam nan la toll. Li muy bare bare itam teewul Sëriñ Bassirou Mbacké itam taalif ay téere yoo xam ni daf ko jëmale ci baayam, jëmale ko ci yonent bi ak sunu borom tabaraka wa taala. El Hadji Ousseynou.
Liggéey bu rëy boobu moom Sëriñ Touba jëloon, bëgg xam-xam ni ko Yàlla santaane ñu yaatal ko bi ñëpp mën cee jot, mën cee jëriñu, moom la doomam yëpp topp. Sëriñ Modou Moustapha liggéey na ci, Alaaji Mouhamadou Fadal Mbacke liggéey na ci, Sëriñ Mouhamadou Bachir Mbacke liggéey na ci, Sëriñ Baara Mbacke liggéey na ci ay taalif. Ki nga xam nag mooy Sëriñ Touba Sëriñ Cheikh Abdoulaye Mbacke liggéey ci liggéey boo xam ne liggéeyu jamono la tey, boo xam ne ci kanam tuut daa ngeen ko gis, muy makkaan moo xam ne moo gën a rëy ci makkaan yu ñu xam, cooke ko téere xam-xam yu wér yëpp ci lislaam ak fu mën a sosoo ci biir àdduna bi, mu jël ko indi moom it pour fay njukkal ki nga xam ne mooy Sëriñ Touba mi nga xam ne mosul bëgg lu dul tasaare xam-xam, ndax xam ne nit bu desee xam-xam matul.
يا ملد يا عميلي أني أنا المسمل سلي بكلكم على هذا ما جميل بامبا وسلما يا بدي على المتاع والمتاع ذاك المصطفى وسمها يا حبيبك المبخمة نبي سلي على المبجل يا من ما
Foofu defe naa ni mooy kër El Hadji Mouhamadou Fadel Mbacké.
Waaw, taawam sëñ Mouhamadou Bousso Mbacke, sëñ Modou Moustapha Mbacke la ko tudde, mi xalifa di magam, moo nekk noonu. Moom ngeen gis mbooloo mi di ko siyaare ci kër gi nga xam ni fi lañ daan fekk radiyallahu taala anhu Alaaji Mouhamadou Fadel Mbacke, muy faj aajo yi, di yi, di faj naqar yi, di dolli mbég képp koo xam ne mos ko jàkkaarloog moom, ndax Alaaji Falil Mbacke jàmm rek la mos a duy fees ko. Tey rakkam toog gannaaw moom it place booba it mu feese ko, fay rangooñ yi, faj naqar yi. Lii moo di rawdatoom bi nga xam ni fi lañ koy siyaare ci pàkk bi nga xam ni foofu la daan taxaw àjjuma bu jullee ba noppi di boole tàngal ak mbiskit ak xaalis di sarax gune yi. Xamoon na ni fii lay mujje.
Jërëjëf El Hadj, kenn du ko fàtte, ndax lu mu mas a wax rek daje nag kun kon ku mel noonu kenn du la fàtte. Te jumaa jii di jumaa yi Serigne Touba itam wax na ni moom El Hadj Mouhamadou Fadel Mbacké nii doj wa nga xam ni moo jëkk ca carrière ba moo ko teg ci boppam, teg ko ca jumaay Touba. Kon doj wa nga xam ni moo fa jëkk moo ko yenu, mooy ki nga xam ni itam moo ubbi jumaa ji. Kii nu janoon nag mooy Serigne Mbacké Madina.
Waaw, mooy ca ba nga xam ne premier ministre ñëw na fa. Ca bésu ba nga xam ne ci la lay recevoir gouvernement ba, maanaam ziar ba nga xam ne premier ministre Habib Thiam def na ko.
Waaw, ba mu egsee ki nga xam ni moo ko tandu noonu, maanaam kooku muy nuyoonteel mooy Serigne Modou Bousso Mbacké di taawu El Hadji Mouhamadou Fadel Mbacké, moom la toogal noonu di waxtaan ak moom.
Waaw, dañu ko aadawoo saa boo xamee ni gane si gan ñëw na, bu nuyoo xalifa ba noppi dem nuyu doomi Sëriñ Tuubaa yi ak sëti Sëriñ Tuubaa yi nga xam ni seen baay nekkoon na xalifa toogoon place bi.
والسخوف
Dee leen sàkku xam-xam. Sëñ bu mag bi moo tax xam-xam ma doon ku ko itteel. Daanaka ku toppi téeréem dégg ni ku nekk borom xam-xam dina la ca ci loo xam ni daf la indi référence pour dëggal wax joo xam ni wax na ko, pour wane ni borom xam-xam yëpp ñoo bokk ànd, ni wolof yi waxee borom yu baax yëpp ñoo bokk heure.